Ñun liñ gis moom mooy ñun toujours moom ñi nga bokkal ndey, maanaam ñi nga xam ne ci wàllu ndey ngeen bokk, toujours moom ngay ñoom ngay gën a fonk, ñoom ngay gën a am relation ci ñi nga xamante ne baay rek, maanaam ci wàllu baay ngeen bokk. Da ngay gis koo xamante ne sax xaj na dana am doomi baayam joo xamante ne duñu xamante sax bu baax. Waaw, duñu xamante sax bu baax, wala bu ñu xamante tamit duñu am benn relation. Waaw, waaye ki nga xam ne moom nga bokkal ndey moom mooy sa lépp daanaka. Te nag fi ne nii bu dee ci ndono, ki nga bokkal baay moo ëpp priorité ki nga xamante ne moom nga bokkal ndey. Waaw, ci misaal fi ne nii, bu nit ki faatu woon bàyyi doom ju jigéen ak ku jigéen ku mbokkal ndey kese ak ku jigéen ku mbokkal baay. Gis nga fi ne nii bu ñu séddale alal ji, ñaari xaaj rek lañ koy def, ñaari xaaj dong lañ koy def, dox jom jigéen ji benn, li ci des ñu jox ko doomu baay ji. Doomu ndey ji fi du am dara, dara du ko am. Léeg-léeg nag loolu xaw a indi jafe-jafe tuuti tuuti, ndax léeg nga dem ci miraas, boo ko séddalee noonu, ñoom duñ ko gisee noonu, dañuy gisee ne kat xaj na kii nga xamante ne moom moo fi nekkoon daan sonn ci moom, nga xam ne bi mu feebarati moo ko yoroon, alalam jëpp dem ci, ba pare mu faatu nii, moom amu ci dara. Doomi baayam ji nga xam ne moom mosu fi ñëw sax seet si ko, ba pare ñu jox ko lii lépp. Waaw, te islam moom noonu la ko tëralee. Waaw, loolu dafay wane ne maanaam miraas moom nekkul choix, du caageenu lu nit ki di tànnal boppam, du loo xamante ne nit ki moo koy tànnal boppam. Yàlla subhanahu wa ta'ala ci boppam moo ko tëral boppam, moo wax ne nañ ma ko doxale nii. Mu wuute nag ak yeneen système yi,